Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu, di nuyu tey suma site bi muy Gaston Production, di ñaanal suñu papa Gaston, yàlla na ko yàlla defal tan, di nuyu doomam Makan, di nuyu esa équipe bu Gaston Production yëpp, di la nuyu bu baax, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Pikine, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, di nuyu samay ñaari waajur, di nuyu famille Labaat Fall yëpp, di nuyu population Pikine.
Pape Sarr, tey ngeen am bis bu mag, Pikine gépp génn. Ngeen war a bëri seen champion bu laal.
Waaw, kii nag dafa wuuteeg mbër yi may topp parce que kii sama doom la. Koo defal carte d'identité, defalal ko licence, taxaw ko mu am ay combat, ma koy leeral tamit ñu may seetaan, moom mooy seul espoir bu fi bëree trois grands combats ci benn année.
Moom Pokola.
Moom Pokola. Li ko may loolu ak tey mbooloo bi, li ko may mooy communication bu mu def ci combat bi génn, mooy combat wu Pikine yi. Wone na fu mu for nëbbatuwu ko, wone na tey xoolul gainsman, xoolul mandikat, ku mu ñëw def la comme boppam. Loolu laa ko digal te mu ngi koy def. Di ko wax ni tey ñu ngi bëreeg mbër bu dangereux, mbër bu dàq bëre lamsaar, mbër bu tey, mbër bu mun a xeex, mbër bu mun a bëre. Loolu moom xam naa ko ci bu laal.
Xam ngeen ni mbër bu ngeen bëreel, mbër bu mën a bëri la, mbër bu teel la, ba pare ngeen def seen boom. Yéen nag combat bi combat règlement de contrôle, ndax sax bu laal temps xale daa am lu mu leen defoon, da ngeen màgg jël ko bëgg a fayu si.
Waaw, Pokola. Pokola daa bëre ak am sita di yëg ci kaw tribune bi, bul laal bi tey dóor ko casque bopp. Loolu moom suñu kanam la, lu ñu fekkee la, mais loolu yëpp du ko yóbbu ci làmb. Mais xam naa ni daal maa ngi koy wax na déglu ay consigne entraîneur am muy Zil Balde. Tey consigne mooy gagné combat bi parce que mu ngi bëre ku doy waar te dafa am lu garaaw loo xamante ne tey dernière défaite am fii la ko jëlee ci salle bi, dégg nga, muy tigoo xaritu yaayam moo fi daan bu laal. Dégg nga, tey loolu yëpp day jouer ci combat bi, mais tey mooy mbër boo xamante ne tey suy bëre mun naa naan samay si.
Pokola.
Waaw, moom Pokola.
Daa mel ni combat bi da ngeen si ñëwee à l'aise, yéen waa Pikine yëpp génn ngeen nekk si à l'aise, lu waral loolu? Da ngeen jàpp ne yéen a mën bu laal wala?
Non, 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 jàppuñu ko, jàppuñu ko. Bul laal dama ne la boo génnee ne ko réel moo dàq bëre lamsaar.
Moom bu laal.
Moom bul laal moo dàq bëre lamsaar te combat bi tey bu taxawee man maa tax, parce que tey bul laal man maa ko jox avance, maa doon waxaale ak moom ba pare mu libéré ma ne ma yow sama manga Pape Sarr bàyyil combat bi taxaw parce que yow rek lay yàqoo. Tey bul laal di nekk sama xarit, waa jàmm gën nekk sama xarit, ma ciy woote non violence di woon ni tey man de bul ma jegee Pokola léegi-léegi buy dugg loolu laa koy wax, sa benn tànk bu mu fekk si beneen bi, su ma ko waxee loolu lay def, bu ma ko waxul loolu lay def.
Pourquoi sa benn tànk bu mu fekk si beneen bi?
Pokola loolu lay bëree, loo ko conseil fee la koy teg, mais tey damaa bëgg mu bëree conseil. Pokola rek mooy bëre teel a libéré ay supporters am Pikine.
Mais est-ce que bul laal war na bëre ku mel ne bul laal nga sa benn tànk bu mu fekk si beneen bi?
Soo bëggee daan bul laal, bul bu ko may distance, bu ko may distance, loolu la. Parce que Pokola lii tiituma ko, ku mat si nii ak Franc mbapat.
Franc meen.
Waaw, di bëreeg ordinateur, bëreeg Serigne Ndiaye mbapat. Xoolal tey nu fu mu jaare kii serpent musul am, musul dégg muñal. Pokola ñëw daan ko, awma lu may tiit ci Pokola. Billaahi wal kitaabi.
Combat bi tiitoo si.
Yàlla tere.
Xam ngeen fu mu la mën a yóbbu si làmb?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax. Billaahi wallaahi tallaahi. Pokola xam nga kañ lay wàccoog man, yàlla dimbali ma ba combat ak Franc taxaw. Billaahi wal kitaabi.
Boobu lay wàccoog yow.
Boobu lay wàccoog man. Pokola tant que bëreewul ak Franc sama xol du sedd.
Si Franc boobu laay ñëwee, ku ne Pape Sarr ne làmb, bu ñu génnee Pikine Pape Sarr amateur la, Franc war a bëreeg Forza, muy combat boo xam ne combat amateur la, ba may kolanti ko ñaari mbëri la lay doon.
Aw ma lu ma ciy wax lu dul yàlla na ko Serigne Ndiaye daan.
Moom lay bëreel.
Da Forza lay bëreel.
Forza, yàlla na ko Forza daan.
La ma nga bëgg Franc ñu daan ko.
Parce que mbër la boo xamante ne tey munoo indi sa mbër bokk ko nga naan sama seize laa teg Pikine. Jël benn mbër di ut fitna. Dama ne la man maa ko wax Franc. Tant que Pokola bëriwul ak Franc ba tey maa ngi ci làmb.
Mais Franc Forza lay bëreel.
Yàlla na ko Forza daan. Franc ku muy bëreel yàlla nañ ko daan.
Ah.
Franc man nëbbatuuma de. Suñu bàyyiwul di wax ci Pikine. Barki Seydina Mohamed seen taat du sedd.
Mais kuy bëreeg waa Pikine am nga droit wax si Pikine.
Déedéet, moom bëriwul ak waa Pikine.
Mais ba muy bëreeg Pikine loolu la wax.
Déedéet, déedéet. Talfa.
Waaw.
Moo daan soq bu ndaw.
Waaw.
Mu toog ci plateau bi.
Waaw.
Mu ne Talfa seizième la teg Pikine. Te booy moroon nekk fi.
Waaw.
Njaga Caam nekk fi.
Waaw.
Pokola nekk fi nga naan seizième. Daan fi benn soq bu ndaw.
Waaw.
Booy moroon bi daan Serigne Ndiaye na ko jël.
Ma yaakaar ne nit bu la waxee benn wax si làmb ñi nga ko war a fajee.
Déedéet, moom warul doxalee noonu. Moom Franc warul doxalee noonu ci plateau. Nan Talfa sama rakk la. Góor a soog damay déggante ak moom. Mais xeen boobu laa ko jàppal. Barki Seydina Mohamed.
Kon yow Forza nga faral.
Barki Seydina, yàlla na ko yàlla may ndam. Ku la neex waaye làmb ji ku la neex ngay faral. Yàlla na ko yàlla may ndam.
Jërëjëf Pape Sarr.
Waaw, di wax nag suma benn xarit sama rakk bëru Géejawaay la. Muy bugaan. Yàlla da koo may combat. Dox naa ci ba mu am combat. Moo lay won ne Pape Sarr du Pikine rek. Yaa ngi may dégg gis que di wax waa Pikine yëpp nag bu ñu xool Pokola yi rek. Mais Boy Niang daa am combat ak Eumeu Sène ak Ama. Nañ ñëpp visé wu ci combat yooyu. Combat yooyu du combat yoo xam ne lu ñu war a perte la. Dégg nga léegi bolog nañu. Bolog nañu. Dégg te nga ay rumeur. Pikine nii Pikine naa. Tëj naa seen gémmiñ ñoom ñëpp. Tëj naa seen gémmiñ. May remercier nag Boy Niang ci geste bu mu defal Pokola. Waaw, xaalis bu bëri la ko may. Moom Boy Niang, moom Eumeu Sène, Ama Baldé, ticket yëpp moo ko jënd. Mais yow Boy Niang gàcce ngalaama.
Moo jënd ticket yëpp.
Billa Ama Baldé moo fi moo jëndal Pokola ay ticket. Mais Boy Niang yëkkati na xaalis bu bëri jox ko Pokola. Daaw man la jox xaalis bi station tali bu mag ma jox Pokola. Ren defaat na ko. Xool na lépp lu fi manqué Boy Niang def na ko teg ko ci loxo Kumba Balde. Ñu ngi koy remercier di ñaanal tey promoteur bi yàlla na ci gis réussir. Xam nga di wax li may wax dama koy waxaat. Pokola tant que bëreewul ak Franc su ma deewee du ma tàlli.
Ñu war a dem si diggante Franc ak Forza.
Waaw, combat la boo xam ne combat gladiateur la war a doon. Parce que Franc day mbër moo xam ne bii lépp lu muy wut bëre bi lay wut ak lu mu mën a am ci àdduna ak lu mu indi. Biir bëre bi muy bëre nag da ci am ay ndoxtu yoo xam ne yii mën na ko def tout le temps parce que mën naa def lii mu rëcc mu def leneen. Mais Forza nag day kenn koo xam ne kii bu loxoom dalee fi mu war a dal, toog fi mu war a toog, observé am lecture biir combat bi, lamb ji mën naa bari metti lool ci Franc ci kàttanu Yàlla.
Franc nan la war a ñëw bëre see? Forza dafa war a ñëw xeex doog a bëre wala moom dafa wala dafa ñëw war a ñëw bëre si?
Non, Forza war a toog ci ay tànkam xeex ak moom xeex bu jaar yoon, loxoom bu dalee dalaat mën naa am ndam. Ki nga xam ne kii nag mooy Franc moom itam en distance rek la war a bëree ak moom. Distance mi war a bëree ak moom mooy jàpp na ne heure bu suufa sa waay wala heure bu ko jàppee mën na jël benn demi cercle bu ndaw mën na ci am ndam. Waaye xeex bi moom Franc la gën a ragal la gën a bañ a arrangé, kële la gën a arrangé di Franc. Franc moom bëre la gën a bëgg, jàpp naa te loolu lay def si. Mais am naa yaakaar ne nag attention, ki nga xam ne kii mooy Forza dafa mën bëre. Écurie bi ko ŋënk ñoom Ibra Mbaye ku ñu àndal ñoom Serigne Ndiaye ñoom di contact ak ñoom mbër moo mënta daan te gis nga Serigne Ndiaye ak Franc fi ñu mujjee gis nga jël ba mu ko mujjee daan. Am naa yaakaar ne combat bu métti lay doon te combat la boo xam ne bii non dafa jekk ci neex te jàpp naa dina neex. Waaw, lu leer.
Ci xeex lay jeex wala ci bëre?
Non, mën na bëre na jeex ci xeex ndax dóor am buntu dem dafa neex ci bëre mais dem te waroo dem itam day yàq làmb. Te jàpp naa ne bu fekkee ne am na tuuti benn tardé ci biir bëre bi rek ñu am lecture de libre rek combat bu métti lay doon, loolu leer na.
Jërëjëf Adou.
Merci.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima am nga combat.
Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yab.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.